Lay bopp lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy di ñu jàngatal élection présidentielle yu 2024. Candidat yi bari nañu lool, fas yéene dagaan baatu askan wi, waaye amul kenn ci ñoom koo xamante ne sa candidature leeragum na. Ñoom ñëpp ña nga sursis. Yéen cabinet la koy firndeel mooy njiitu réew Macky Sall, ba léegi kenn xamagul ndax bokkam ci yile élection locale, élection présidentielle dina mun a doon lu jaadoom déet. Conseil constitutionnel mun na cee gindi askan wi. Bokk na ci njiitu réew Macky Sall ma ci fas yéene sax gindi askan wi ci troisième mandat bu ñu jógee ci Tabaski bi. Keneen koo xamante ne candidat la ci jamono ji, ñaari dossier tegu ci ndoddam, di Ousmane Sonko, coowal Sweet Beauté na ko ca yoon daane, ba ci mbirum Prodac digganteem ak Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko bokkam ci élection yi wóoragul, ba ci Khalifa Babacar Sall, Karim Wade seen bokk ci élection bi wóoragul gannaaw njuree fi tukkee ci dialogue national bi. Seen dossier mujjee teeri ji ci Assemblée nationale. Yéen cabinet am na ci yeneen candidat yoo xamante ne bu ñu defoon dànk mun nañu am gàllankoor ci wàllu parrainage, ku demee ni Déthié Fall, Idrissa Seck, docteur Abdourahmane Diouf, Bougane Gueye Dany ak ñeneen ak ñeneen. Yéen cabinet di Turbine desandek ñun ci géopolitique bi ak confrontation, jàmmarloo gi ñu ne munta ñàkk, mun na dox ci diggante nguur ge kujje politique bi jëm ci coowal troisième mandat. Bu fekkee ne njiitu réew Macky Sall bëgg na cee ngoy troisième mandat googe, mun na yee fitna ci mim réew. Yéen cabinet di Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet di Yor Yor gi xëy di ñu jàngatal Sénégal ak na mu bindoo ci nguurug Macky Sall. Yéen cabinet ci wàllu démocratie, buñ ko doon noté, zéro lay doon. Bokk na ci nguur goo xamante ne ma ngay jaay doole, salfañe ak yelleefu doomi aadama yi, ma xañ jàmm ñi nga xamante mooy opposition bu Sénégal. Mu ngi ci Yor Yor gi. Yéen cabinet di Sud Quotidien, Yewwi Askan Wi ñoom seen xeex ba jot nañ ko jëmmal ci Assemblée nationale. Ay député Yewwi Askan Wi fippu nañu démb ca pencum ndaw réew mi, doon sàkku seen naataango yañ jot a teg loxo keroog bu ñu demee ngir mun a teggi la ñu teg kii di Ousmane Sonko. Yooyu les député ñeent lañu, ñu teg leen loxo te ñu féete ci opposition bi, ba tax na Assemblée nationale jaxoon na lool laata ñuy libéré yooyu les député yu Yewwi Askan Wi. Yéen kaabi di Source A mu ngi ñuy dégtal lu mun a dooleel armée bi ci jamono ji nguur gaa ngi ciy dox. Bu weesoo gendarmerie, armée bi moom dina dooleel maanaam mbiram, ndax bokk na ci ña jotoon a libéré. Ñoom ñëpp la ñu fas yéene jëlaat ci ay contingent yoo xamante ne amoon na fi 2019, 2020 ba ca itamit 2021, fexe ba ñoom ñëpp ñu dugaat ci armée bi. Doon lu soxal nguur gi. Walf Quotidien lam la ci nguur gi jublu ci jamono ji gannaaw wàllu armement goo xamante ne nguur gi jënd na ko yàggul, bile recensement ak delloosiwaat leen ci rang yi, ana lu muy wundu? Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien, Sénégal budget ful na ko diggante 2012 ak 2024, ful na ko ñetti yoon. 7000 milliards la ñu xaymal Sénégal koppar yu mu war a doxee ci atum 2024, bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Ba. Yéen kaabi di Le Quotidien dëggal ko, 7000 milliards la ci atum 2024, bokk na ci budget bu yaatu goo xam ne moom la ñu xaymal Sénégal la ca jot a yokku fa mu toll woon 2023 ak fa mu nar a yegg ci atum 2024. Yéen kaabi di Le Soleil xuus na ca record gàngoog 7000 milliards ci koppar yoo xamante ne dañ ko jagleel Sénégal mu ci nar a soobu ci atum 2024. Yéen kaabi di Critique ne ci yooyu la koppar wàllu karange dina ci gis boppam, ndax pàcc mu yaatu la ñu fas yéene jagleel karange gi ngir gën a saytu karange askan wi ak seen moomeel. Yéen kaabi di L'Observateur xëy duñu saytul ujaaj ya ne ca Makka. Yéen cabinet bari na ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi dund tolof tolof ci naaj bu tàng bak ñàkk am lu ñuy naan ak lu ñu lekk, ña nga ca mbedd ya, métit lu jafe-jafe ñuy dund ci ajum ren ji. Mu ngi ci yéen bi di L'Observateur. Cheikh Niass di PDG bu groupe Walfadjri métit lu signalu Walf ma ñu coupé boobu ba léegi, dellu soit na ci koppar lim bu takku ci ay millions yoo xamante ne askanu Sénégal jagleel nañ ko groupe Walfadjri ngir mun ko taxaw. Loolee mu jaajëfal askanu Sénégal. Ay kàddoom sax la ñu fekk ci yéen bi di L'Évidence mi xam ne gàllankoor yi daboon groupe Walfadjri ba ñu coupé woon signal bi, askan wi nag taxawu groupe Walfadjri ba mu amee ca kom fas yéene taxawu personnel am ci Tabaski bek payooru maanaam Salaire yi. Yéen kabi di L'évidence dikkaat na ci Walf Quotidien ci jamono joo xamante ne ambassade bu États-Unis jot nañoo dalal délégation bu groupe Walfadjri ci njiital maître Cheikh Niass. Yeggee na tolof tolof yi dox ci diggante groupe Walfadjri rek nguur gi ba noonee ñu coupé signal Walf TV. Yooyu lay jafe-jafe, maître Cheikh Niass jot na ko yeggee kilifa yu ambassade bu États-Unis. Moustapha Diop dikkaat ci ni nguur gi singale groupe Walfadjri booba léegi di coupé signalam, di tëj ay taskatu xibaaram. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Stade xëy di ñu dégtal ay gaynde yoo xamante ne fosoon nañu lool ci kan gi nga xamante ne weesu nañ ko, te bu ñu defu ndànk daanaka yëgloo tuñu seen taxawaay ak seen doxalin demeetu ni ku mel ni Bouna Famara Bamba ak Keita Balde. Yéen kaabi di Suñu Lamb xëy di ñu dégtal promoteur bi di Gaston Mbengue mi ne woon ci jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ba dem faju ji. Yéen cabinet bakkanam a ngi woon ci xottu gerte, Yàlla ko taxawu ba mu jotaat wér-gu-yaramam. Mu nga woon ca coma. Moom Gaston Mbengue fàttali na la mu jot a dund, ne mu ngi doon yaakaar sax paralysé ci googule feebar, ndax toog na lu tollook 5 weer yoo xamante ne mënut a dox. Waaye nag Yàlla ko taxaw, ñu ngi koy ñaanal wér-gu-yaram gu sax dàkk ak gudd fan. Yem ak fu ñuy jeexale xëtu yéen kaay tënk la woon, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatu.